مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إلهنا سواه بالإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إلهنا سواه بالإله. حب النبي للإله سوى زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما أبدا لنا هداه. محمد فرد يفوق تسقيا وفاق جمل الهدايا مغنيا.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi waa kër Borom Touba yi fi nekk, te di leen ziyaar ziyaar yu tolloog seeni daraja, waa kër Xaadimu Rasuul. Di nuyu nag bu baax Sëriñ Saaliwu Sekk, sama jarbaat, xam ni moo ma invité ci bis bii. Mu nekk ci man occasion wu saafonte ak mbokki taalibe yi fii ci Italie.
Ay waay, nañu dégloo ngir Yàlla.
Di nuyu sëñ Saliou Seck bu baax ak magam ji toog di sëñ Njawar. Di nuyu sëñ Sawru Seck bu baax, mag yi Sëriñ Saliou Seck. Di nuyu Baye Sëriñ mii ma àndal, di ko ziyaare moom itam, di bég lool ci ni mu yëkkatee xasa yi, xasaayit yi. Waaye di nuyu nag Sëriñ Ibrahima Diagne ak Sëriñ Cheikh Sadibou Diop. Di nuyu sama sët bi toog di Xaadim Mbay. Di wax ni kontaan nañu lool tey ci ñëw fii ci dëkk bii, fekk fi Cheikh Mbacke Mbuub mii nga xam ni c'est mon frère, sama xarit la, sama rakk la, sama xarit la, muy nit ku baax koo xam ni xam ngeen ni doon na yëngu fii ci seen TV, ci benn télévision ba yàgg Sénégal soxla ko, mu ñëw seen TV di fa liggéeyal Serigne Touba. Maa ngi lay nuyu bu baax Mbuub. Di wax ni nag fi nga xam ni fa la sëñ Saliou Seck demoon, muy Makkatul Mukarrama ak Medinatul Munawwar. Sëriñ Touba dafa wax ni Sëñ Touba dafa wax ni yasuhuni rabbi wa ayni lam tara walam aral madinatul munawwara. Mu ni ndax su ma dundee ba sama dund gi jeex, Xaadim Rasul, yasuhuni rabbi wa ayni lam tara walam aral madinatul munawwara. Pour ngeen xam fa sëñ Tuubaa tegoon madinatul munawwara. Nee na ndax bu dundee ba dundam gi jeex te tegul tànk madinatul munawwara,
Asalaamaaleykum yéen ñi saal bi, ñu ngi jéggalu soxna yi, soxna yi ngeen jéggalu ngir ak jëmi Serigne Touba, ngeen déglu ndax leen tax a jóg kat ñu ngi ci fi dolli nii. Ñu ngi ñaan rek ngir jëmi Serigne Touba nag ngeen jéggalu leen ñëpp, ñu ngi ko yalwaan ci wax Serigne Touba.
Li ci des sax dafa bareetul, wax ji sax du bari lool, ndax sëriñ Amsatu mëne toog suñu sëriñ la, su ma sañoon sax mooy jiitu, Yàlla xam na ko, ak sëñ Touba di sëtu ak sëtu sëñ Fàllu, sëñ Cheikhouna mëne toog moom sëñ Jiili moom Alaaji Fàllu, maa ngi koy beral ab nuyoo bu baax a baax, waaye di wax ni sëriñ Amsatu mi toog suñu sëriñ la, bu ñu sañoon sax mooy jiitu fii ba noppi, luñ ciy barkeeloo nu barkeeloo, waaye wax ji du yàgg nag incha Allah. Nu bëgg rek nit ñi may nu tuuti rek déglu, ñu yeggale lii ñuy wax ndax du yàgg. Sëriñ bi dañuy yasu uni rabbi wa ayni lam tara walam aral madinatul munawwara. Cheikh Ahmadou Bamba ne ndax su ma dundee ba sama dund gi jeex te teguma tànk madinatul munawwara, ndax sama dund gi du mujj doon nekk alkande. Ku bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent boobu nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa diatun abad. À toi je confie les soins de ma vie, ma propre garde, la prise en charge de ma religion, des miens, de mes adeptes et de la cité bénite de Touba. Bàyyilul dara yonent bi. Maat mabbatiyal muxtaaru sayduna ubil maqaaniya wal ahlina wal walada. J'étais tellement sublimé et honoré que mon amour envers mes fils ainsi que toute autre chose relative à la terre s'est dissipée.
Waay dëgg li waay. Serigne Touba disse: l'amore che provo per il profeta Muhammad alayhi salatu wassalam ha cancellato in me, nel mio cuore, l'amore di tutte altre cose, di beni terrestri, di figli o di tutte altre cose. Io amo solo il profeta Muhammad alayhi salatu wassalam. Va avanti.
Serigne Touba dafa jox léppam Seyduna Muhammad. Mais mabatiyal muxtaaru sayduna ubbil maqaaniya wal ahlina wal walada. J'étais tellement sublimé et honoré que mon amour envers mes enfants ainsi que toute autre chose relative à la terre s'est dissipée. Sëñ Tuubaa nee na Seyduna Muhammad xaara midaadi xara fuaadi an matti adi lil budalaay, mon encrier est à sec, mon cœur en désarroi devant mes intentions de louer l'excellent directeur des grands saints. Sëriñ boobu dundam yépp daf koo jox Seyduna Muhammad.
Sëñ Bamba xaara midaadi xaara buhaadi an madaadi lil budalaay, jaaraat ci traduction française bi.
Sëñ Tuubaa dafa wax ni xaara midaadi xaara fuaadi an matti hadi lil budalaay, mon encrier est à sec, mon cœur en désarroi devant mes intentions de louer l'excellent directeur des grands saints.
Il rifornimento mio per l'inchiostro che uso per fare l'elogio del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam è a secco.
Sëriñ bi nee na sama daa ngëcc na, sama plume écarté na, ma nekk dans l'embarras de choix, lu ma bëgg a wax Rasulillahi xepp te bala maa bàyyi rek daa mat. Sëriñ bi nee na sa ëddani Tuluuhu shamsin fi nasar ila nujumi fi samai wal qamar. La beauté des gens de la terre et la beauté des gens du ciel, c'est le porteur de l'oriflamme Muhammad. Ma poésie a été embellie par l'apologie de celui que j'imite et j'attends de cette apologie toutes sortes d'élévations possibles. Le lever du soleil dans le ciel m'a empêché de suivre la lune et les étoiles. Ki ñuy waxtaane nii nag, ku dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën, moo la man. Ki ñuy waxtaane nii ne sama daraja fàddu ku dul yonent ba, ku dul Yàlla mi ko bindoon la wax. Xaabat maqaami an siwa baaxil karim wa innani abdun qadimun la yarim. Ma station est occulte de toute personne, néanmoins j'ai signé un contrat au service du prophète. Kooku nag Ahmadou Soxna Bousso ma ca baari, kooku la Cheikh Moussa Ka xooloon ba yàgg ne ko maqaamam jeylaane yi sa tàmbalik feeñ, kiraamay tijaane yi sa ban wi ngay xeeñ, kiraamaati junoo déeg mbooti tey foor yow ci sag raw nga ko làqoon te tëxti laa foor sa mbootum xalima raw dabbu su Musaa te way dee ya nga dekkal tëwan na Isaa diggante mulku ak malakoot ngay fanaane gàmbaal, malaakay jabaroot ya faf la wër di sàbbaal te koo tëf li sa lor wi tofal ko busra tàggale koog lori dunya kasaaka uxra ma xanaa yaa di wurus baate daggitu yàqoot. Ku déggoon li ma wax xam ne mbir yi lay xóot ne prime jës bu ba kat la mu wax man danaa ko ñambaas ba ñëpp xam ne Cheikh Bamba mii laa di ràmbaas. Sëñ Bamba nag du seen mappandoo, du seen maas, na ngeen déglu mbindam yi borom aras maas. Sëriñ bii ñuy waxtaane moo ne darajati taxloo walay sa tanqafit aminal wara xaf di xufit. Ma station s'élève toujours et ne peut tomber, et quiconque parmi les êtres désire ma chute chutera. Sëriñ boobu mooy ki nga xam ni ci 1864 moo jëloon xalimam ne fa jextu fiihi bi kitaabin qad awa shifaa man asqama qalbahu al awa. J'ai écrit un ouvrage contenant le remède de toute personne dont la passion mondaine a terni le cœur et l'a rendu spirituellement malade. Et ce livre en vers abonne l'état d'un débutant et de l'expérimenté s'il n'est pas méchant. S'il n'est pas méchant, parce que le méchant n'est jamais noble de caractère. Xam naa daal buñ sañoon waxtaan wi dana xóot lool, nu waxtaane Seyduna Muhammad mi nga xam ni xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yahbikumullah. La condition sine qua non pour que je vous aime, c'est d'adorer le prophète Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kooku sunu borom moo ko wax, nee na ku bëgg ma bëgg la, da ngay bëgg yonent bi. Ku bëggul yonent bi mënoo fexe ba ma bëgg la. Moo tax sëriñ bi jóg bëgg ko lu ko kenn bëggul. Nee na yonent bi xaddil wiqaayatu li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaaha aqraba. Su ma daje woon ak yow jamono dégg bëgg laa jam, wala dë wala pont bëgg laa jam, wala jànqalaar bëgg laa màtt, wala jaan, dinaa la lalal sama jëmm ji nga jaar ci kawam, waaye yooyu du la laal.
مختار سيدنا حب المغاني والأهلين والولادا محل محبتي المختار سيدنا حب المغاني والأهلين والولادا دمي وآلي العدل فداء له عبد الخديم له مسكن
Ji ñuy waxtaane muy Xaadimu Rasuul. Ñu Yàlla bindoon moo ci dàq liggéeyal Rasulullah. Yonent bi ñuy waxtaane nag, Sëñ Tuubaa dafa toog ba yàgg mu ni: bi man yuxaatibu nii fi sawri rawdatihi baytaani min qawli min bi man yuxaatibu nii fi sawri rawdatihi baytaani man xawli man bil urfi amaaru.
Saliou Seck anam.
Bi man yuxaatibu nii fi sawri rawdatihi baytaani man xawli man bil urfi amaaru. Sur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa aalimin doonihi sahlun wa awaaru. Jërëjëf. Laa yamna annaka ba'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yaxwaawu zawaaru. Sëriñ bi nee na
Soxna yi, ñu may ñu dégloo ngir Yàlla. Ay waay, nañ déglu ngir Yàlla.
Sëriñ bi nee na: rends-toi auprès de celui à qui tu portes ton amour, quelle que soit la distance, les obstacles, s'agirait-il de montagne ou de vallée. Sur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa alimin dunihi sahlun wa waar. Rends-toi auprès de celui à qui tu portes ton amour, quelle que soit la distance, les obstacles, s'agirait-il de montagne ou de vallée. Dama bëgg rek ñu xam tuuti li Sëñ Tuubaa, li ko yonent bi jaraloon, alayhi salaatu wassalaam. Ne am na ku ma gàndeeru ci ñaari bayit, moom sëriñ bi. Ñaari bayit yooyu Seyduna Alioune Abi Talib moo ko bind. Boo demee ci raaya, dañ ko mettre entre guillemets, parce que Sëñ Tuubaa ku honnête la intellectuellement. Lu mu wax moo gën a kawee lu keneen wax ci yonent bi. Waaye noonu kooku nag, ñaari bayit yi maa ko tax a jóg. Mu ni kii ma gàndeeru ci ñaari bayit ci ñàkk ziyaare ji guma ziyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ki nga sopp, bu fekkee ne cofeel gi dëgg la, donte montagne xeer ak suufu beeñ moo dox sa diggante moom itam, na nga dem ziyaare ji ko rek. Ndax ki nga sopp rek moo yeeyoo sag seeti ko. Ki nga sopp rek moo yeyoo sag seeti ko. Ne sori waay nag bu mu la tee dem ci moom. Laa yamna annaka ba'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yaxwaawu zawaaru. Que l'éloignement ne t'empêche pas d'y aller, car celui à qui tu portes ton amour est le seul digne de ta visite.
Kon Sëriñ Saaliwu kii mu siyaare ji woon muy Seyduna Muhammad. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lu ma yor maa ngi ko jële ci daraja yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na yamini rabbi yamini rabbi sëriñ bi nee na sëriñ bi dafa wax ne bu ñu ma duyeloon mbooleem réew yi, réew mu nu juy ko jamaa ak or ak wurus, nee na jël sama tànk bi teg ko Medina moo ma ko gënal. Yamini rabbi wa masaaril mujtaba. Yàlla na nu Yàlla bëggloo nun ñëpp Seyduna Muhammad. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na bëgg naa ko ba bëggatuma ay doom, bëggatuma ku ma jur, bëggatuma dara dara lu laal àdduna. Sëriñ boobu nag nee na liggéeyal na Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ba malaaka yi laaj di jot Yàlla li nit ñiy jëf. Nee bu nu demee fa Yàlla ba présenté ko jëfi nit ñépp, dañ koy wax ne ko li nit ñi jëf lépp a ngi nii, waaye ñoo ngi lay seedeel ne Xaadimu Rasul, Sëñ Bàmba mooy Xaadimu Rasul. Xam naa nag damay bëgg a wàcc kàddu gi nag.
مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إلهنا سواه بالإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إلهنا سواه بالإله. حب النبي للإله سوى زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما أبدا لنا هداه. محمد فرد يفوق تسقيا